Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci wàllu gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu tolloon ci di jàngale li ñuy wax mumaasala, di wane ne Yàlla nuruwut ak kenn ci lenn, ba tax na mu la doon indil mbir yoo xam ne danaan la nanga ko moytu, ndax loo ci saxal rek su boobaa yaa ngi bëgg a nuróole Yàlla ak mbindeef, te Yàlla nuruwut ak kenn ak lenn. Moo taxoon mu topp yi nga xam ne dana di gaar mbindeef, di la ko andil, di la wan ne yooyu moom du gaar sun boroom subhanahu wa taala. Wa hakaza ijaadu cheyin fi lwara bi kurihi lima bi zaatihi jara, ay lam yakun li daaka da irada, bal laa yakunu xayru ma arada. Mu ne wa hakaza ndaka noonu ijaadu cheyin amaluk dara fil waraa ci mbindeef yi bi kurxihi ànd ak sibam limaa ngir li nga xam ne jaraa daw na bi zaatihi ci jëmmam. Bu dee wa hakaza mooy bokk na ci yi nga xam ne mustail la, dafa jomb ci suñu borom subhanahu wa taala, mooy am ci mbindeef yi ñoo xam ne dañoo mën a amal lenn te fekk soobul Yàlla. Nee na nga gis ci mbindeef yi ñu mën a def lenn te fekk soobul Yàlla, loolu nee na dafa bokk ci li nga xam ne dafa jomb. La tax mu jomb nag nee na lima bi zaatihi jara, mooy lañu la waxoon ne la moo sax ci jëmmi Yàlla ji, ndax Yàlla dafa amee qudra, te su ko ab jaam mënee def lu soobut Yàlla day mel ne ko daa am kàttan nu mën a def lu neexut Yàlla, te kon day mel dafa ëpp kàttan suñu boroom. Moo tax ma lay wax ne lenn ci mbindeef yi ñu mën a def dara te fekk loolu neexul Yàlla, loolu xamal ne ci mustail la bokk, mënta nekk. Wa hakada naka noonu ijaadu shay'in amaluk dara fil waraa ci mbindeef yi bi kurihi ànd ak sibam, mooy te fekk neexu ko, ñen loolu mënta nekk, jomb na limaa ngir li nga xam ne jaraa am na, mooy daw na bi zaatihi jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. Ay li ma jublu ci loolu rek mooy di la wan ne lam yëkkun mooy dara am ba noppi te loolee am, lam yëkkun nekkun moom suñ borom za iradatin di boromu namm li daaka ñeel loolu. Day bëgg a tekki rek bayit woowu ci kaw, nit ñi ñu amal dara te fekk neexul Yàlla, ne mooy am lenn lu am loo xam ne soobutoon suñu borom bëggutoon mu am, ndax su boobaa la muy tekki mooy day mel ne am na ku dugg ci nguuram gi di ci jëf lu mu yëgut, baa bu ko yëgee mënu ci dara, te loolu mënta nekk, ndax inna Allaha wér na ne Yàlla ala kulli shay'in qadir. Dégg nga, inna Allaha wér na ne Yàlla bi kulli shay'in alim, mooy Yàlla am na kàttan ci lépp te xam na lépp, kon keneen mënu koo ginnaaw jëf lu mu yëgut baa jëf lu mënul dara. Moo tax mooy ay li ma jibli ci loolu rek mooy dara am ba noppi loolee am day mel ne Yàlla la mu yëkkun nekkutoon za iradatin di borom mu namm li zaaka ñeel loolu, mel ne loolu Yàlla nammukoon ba noppi mu am, nee na loolu jomb na. Kon bal li fi nekk laa yëkkuunu du nekk xayru ma lu dul la nga xam ne araadahu namm na ko. Nee na kon li am dëgg-dëgg mooy dara lu neexul Yàlla munta am. Jàll nag dina wan yeneen yu bari yoo xam ne du dal suñu borom, ndax ay manqué manqué la, te Yàlla lépp luy ak manqué sori na ko. Moo tax ma ne aw annahu wala nga xam ne moom Yàlla maxa zuhuli ànd nag li ñuy wax zuhul. Zuhul nag mooy gëlëm, Yàlla du koy gëlëm. Xanaa noonu rek léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dafay gëlëm, gëj ci béréb tax mu dem fa rek daal di gëlëm, xamatul kër ga di laajte, wala mu gëlëm naan fan la xibla bi jëm ak yooyu yëpp dana di dal mbindeef, waaye Yàlla moom loolu du ko dal. Aw xafla wala ku amee xafla, xafla mooy càggante ci wolof, xafla mooy nga am càggante ci mbir ba mbir romb la jàll te yëgoo ko. Waaw, man sax mën na maa tudd baat yi rek, ndax bu ko tuddee baat yi nii ci bayit bi day jàll ci bayit yi ñu topp leen lu ci nekk mu leeralaat ko. Kon zuhul boobu dana ko leeral, xafla bi ma wax dana ko leeral, taatil ak tapon bi may tudd ci kanam it dana leen leeral. Kon nga wax ne rek Yàlla zuhul amul ci moom, xafla amul ci moom. Aw kaana wala muy nekk bi taalil ci taalil, Yàlla doxul ci illa, dana leeral lan mooy illa, mooy taalil. Aw tab'in wala tab, Yàlla tam doxul ci jikko, tab mooy lu jikkoo def nangam, xasala loolu am na.
Mu ñëw nag ne xaddu zuhuli an yaxiba amrun zabaqahu ilmun ataaka nasru. Xaddu zuhuli dëgg-dëgg gëlëm buñ ko waxee, an yaxiba mooy mu fàddu amrun mbir moo xam ne sabaqahu jiitu woon na ilmun ak xam, ataaka Yàlla na dikkal la nasru ndimbal. Nee na zuhul daal mooy loo xam ne mosoon nga koo xam da nga koo xamatul. Waaw, loolu mooy zuhul, mooy loo xam ne umpale woo ko woon daka jekk, xamoon nga ko, nga xam ne yow ñëwoon nga ci dëkk bi xamoon kër sàngam, tey nga delsi ci dëkk bi bëgg a demaal ci kër googu daal di gërëm, jaawale mbedd yi daal di réer, nga xam ne xamoon nga ko yaa ko xamatul. Neen loolu amul ci suñ borom. Moo tax ma ne xaddu zuhul yi dëgg-dëgg zuhul yaxiba mooy bu fàddoo amrun mbir moo xamoon daal di fàddu ci yow xamatoo ko, te fekk zabaqahu jiitu woon na ko ilmun ak xam, mooy masoon nga ko xam, daal di daane la bayit bi ne attaque Yàlla dikkal la nasru ndimbalul Yàlla, amin. Mu ñëw ci li ñuy wax xafla, di wax ne amul ci Yàlla. Xaqiqatul xaflati an tatruka ma aradtuhu bila shuurin wa hama. Xaqiqatul xaflati nee na dëgg dëgg xafla nag an tatruka mooy nga bàyyi maa loo xam ne aradtuhu namoon nga ko, bila shuurin ci lu dul ak yëg, bila shuurin ci lu dul ak yëg, wa wahama ak deflewu, mooy loo xam ne namoon nga koo def te defoo ko bam jàll, loolu xafla lañ koy tudde. Ci misaal mi ngi mel ne nga ne woon kat bu 6 heures jotee bëgg na maa dem marché, waaye Yàlla dogal bi 6 heures di jot nag mu fàdd ci sam xel, nga fàtte ko ba 6 heures passé, nga ne man kat neewoon naa bu 6 heures bëgg na maa dem marché, waaye fi mu ne fàtte woon naa ko. Loolu dañ koy tuddee xafla, mooy loo xam ne namm nga ko ci sa kanam ne bëgg na maa def nangam wala bëgg na maa dem béréb sàngam ci waxtu sàngam, bañ tollee ca waxtu wa nag mu fàddu ci sa xel ba waxtu wa passé, loolu lañ tuddee xafla. Moo tax wolof di ko firee càggan, mooy loo xam ne da ngaa sàggan bam romb la nii, waaye rek mooy loo naroon te mujjoo ko def. Te itam la tee nga def ko du daa am ko taxaw na la doo ko fi def, waaye dafa génn ci sa xel. Xaqiqatul illati duna shakki an yata'atta al fi'lu duna tarki. Mu ne dëgg-dëgg illa nag duna shakki ci lu dul benn sikk sàkk, an yata'atta mooy mu jamtal al fi'lu jëf ji duna tarki ci lu dul ak bàyyi. Te wala lahu di ko ñeel tawaqufun ak taxawlu ala wujudi shartin ci amuk sart, wala intifaa'i maanihin ci lu dul dàquk aji terew yu fiidu loolu dana jariñ. Nee na illa lay jàngale, mooy la waxoon ne aw kaane bi taalili, illa amul ci Yàlla. Illa mooy loo xam ne dañ naan bu lii amee rek faw lii day daal di am topp ci, saa bu lii amee rek faw lii day daal di am, loolu lañ tuddee illa. Amul ci Yàlla. Loo xam nga li ma wax, Yàlla ci coobareem rek lay dox. Am na lum ñu miinal nag, am na lum ñu miinal, waaye nag du loo xam ne loolu rek moo nekk waaqi. Yàlla miinal nañu fuñ naane rek daal di màndi, miinal nañu itam fuñ lekkee rek daal di suur, miin nañ ko itam ci bu xiinee léeg-léeg taw, waaye du ceegi na xiin rek mooy tax taw wàcc, du ceegi itam lekk rek tax a regg, du ceegi itam naan rek tax a màndi. Loolu dañu koo miinal rek, waaye Yàlla nekkul ci illa, amut loo xam ne bu lii amee rek faaw lii day am. Am na ci yum wàccee ci ñun rek ñu di ko dund miin ko moom, waaye Yàlla loolu dara tënku ko, ndax saa bu Yàlla tënkoo ci bu lii amee faaw lii am, kon day mel doxatul ci iraada, doxatul ci li ko neex lay nuru su boobaa. Moo tax ma ne xaqiqatul illati dëgg-dëgg illa duna shakk ci lu dul sikk sàkk, an yata atta mooy mu jamtal alfi'lu jëf ji doona tark ci lu dul bàyyi, te wala lahu di ko ñeel tawaqufun ak taxawloo ala wujudi sartin ci amuk sart, wala intifaa maanihin di caaginu dàqu aji terewu yu fi du boog dana jariñ. Nee na Yàlla daal amul illa. Kon misaalum loolu nag mooy lan? Misaal mi mu ci indi moom mooy que misli taxrikin ndiki ak yëngal li xaatimin ñeel ab jaaro, ka misli taxrikin ndiki ak yëngatu li xaatimin ñeel ab jaaro. Nee na yëngatu ab jaaro bi nisbatin ila taxriki asbu'in, mi ngi dépendre ci yëngatug baaraam bi, maanaam yëngatug baaraam bi moo yóbbaale yëngatug jaaro bi. Xam nga maanaam yow sa baaraam bi nga takk sa jaaro, Dañ naan fu baaraam bi yëngatoo rek yóbbaale na jaaro bi, jaaro bi yëngatu na automatiquement. Du ceegi du dangaa bi nga yëngalee baaraam ba noppi dañ ciy boole yëngal jaaro bi, déedéet. Jamono bu nekk rek yëngatu baaraam bi mi ngi yóbbaale yëngatu jaaro bi, nga xam ne fu baaraam yëngatoo rek faw rek jaaro bi daal di yëngatu. Loolu mooy misaalum illa, mooy lu lañ naan fu lii amee rek lii am. Loolu nag dana la ci mbindeef rek, waaye nekkul ci Yàlla. Yàlla dara tënku ko loo xam ne fu lii amee lii day am. Moo tax ma ne ka misli taxrikin, ndiki ak yëngatu li xaatimin ñel ab jaaro, bi nisbatin ñu comparé ko ci ila taxriki asbuhin, ci yëngatu baaraam bi. Faqis nangu qiyaas. Loolu amul ci suñ borom subhanahu wa taala. Loolu mooy ala wujudi chartin wala intifaahi maanihin, mooy baaraam bi yëngatoo rek amul beneen sart buñ ci dool daan baaraam bi yëngatu na, waaye balaa jaaro bi yëngatu kat ci sart nangam ji nee na du ci am. Duñ waxit ne wala intifaahi maanihin mooy duñ ne kat baaraam bi yëngatu na, waaye nag balaa jaaro bi yëngatu moom nangam ji day bañ a am, loolu nee na du ci am. Loo xam nga li ma wax, fu baaraam bi yëngatoo rek jaaro bi yëngatu na, duñ ci indi benn charte boo xam ne naan faaw mu dolli ko ci baara jaaro door a mën a yëngatu. Duñ ci indi charte boo xam ne dañ naan faaw li dàqu bañ a am jaaro door a yëngatu. Moom daal fu baaraam yëngatoo rek jaaro yëngatu na. Loolu mooy illa, moom la misaale illa di la wax ne nag amul ci suñ borom, suñ borom illa tënku ko, ndax nee naa loolu bu ko tënkee rek day mel ne kon amatul iraada bu mat. Ko defee mu ñëw ci liñ la wax tatmo, jikko lañ koy wax ci wolof. Mu ne suñ borom it loolu nekkul ci moom, mooy xaqiqatu tabi tatil fi'li min duni tarkihi bi qawlil faxli. Xaqiqatu tabi dëgg dëgg tatmo, tatil fi'li mooy jamtaluk jëf ji, min duni tarkihi ci loolu ak bàyyeem, bi xawlil faxli ci waxi koy la. Tatmo nag mooy lu naan daa jikko woo nangam, nga xam ne nangamay jikkoom, nga xam ne loolu daf ko baaxoo def, nga xam ne wayte waqafu dana taxawlu nag moom ala wujudi chartin ci amuk sart, wantifaa maanihin ci ak dàquk aji terewu is tabar ba def na ko xalam. Nee na tapp nag moom ñaar yi nga xam ne illa laa jikko woon, tapp moom daf koy laaj. Tapp moom mooy mbir mi jikko woon naa def lii, waaye nag toujours rek ngir mu mën koo def day aajowoo ñu ne sart bii na am, lii itam na bañ a am, loolu mën a am. Bu la indilee misaalam mu leer ci sa bopp. Lan la misaale tapp mooy ka mislil ixraaq, ka mislil ixraaq mooy ndikki ak lakk, bi nisbatin ci comparé mooy ci askanale ilaa naarin jëme ci sawara. Xam nga sawara dañ ko miine lakk, naan sawara daa baaxoo lakk. Kaza naka noonu masalahu la ko misaale man ka nga xam ne xadd xalaa wéy na. Nee na sawara moom daa baaxoo lakk, mooy jikkoom. Liñ miin mooy boo taalee gaz boo ci tegee sa baaraam mu lakk la, loolu lañ miin, mooy jikkoom moom mooy tapp daa baaxoo lakk. Te waaye nag ngir mu lakk moom sawara day aajo ñaari mbir. Benn bi charte la, mooy dañ naan faw na lii am. Loolu nag mooy sawara li muy baaxoo baaxoo lakk mooy balaa mën a lakk day am lum lakk, mooy kon ci sart mu am lum lakk. Boo taalee gaz bi rek bàyyi noonu te tegoo ci dara du lakk dara, kon daan ci sart ne balaa lakk na am lum lakk. Loolu mooy ala wujudi chartin. Benn nga teg ci aw këyit mu lakk ko, wala morso bu wow mu lakk ko. Kon sart bu njëkk mooy na fekk nag mu am lum lakk. Bu ñaareel bi mooy intifaaxu maanihin, dàquk aji terewu, mooy na fekkit dara duxut diggante moom mu lakk ko. Sawara wi na am lum lakk te dara duxut diggante moom mu lakk ko, ndax mën naa am lum lakk léeg-léeg te du tax mu lakk ko, ndax subaa day am lu dox diggante moom mu lakk ko. Kon sawara jikku woon naa lakk, waaye balaa mën a lakk day fekk mu am lum lakk te dara duxut diggante moom mu mën koo lakk, mu door a lakk. Bi nga xamee ne sawara wi baaxoo naa lakk te ñaari sart yépp dàqu, mooy amul lum lakk. Bi nga xamee ne baaxoo naa lakk waaye benn sart bi moo dàqu, mooy baaxoo naa lakk te itam am na lum lakk. Baaxoo naa lakk waaye am nga morso boo xam ne tey morso bu wow la boo xam ne mën na koo lakk. Fi nga xamee ne nag dara daa dox diggante mu mën koo lakk, mooy morso bi danga ko jël tooyal ko, tooyal ko ba mu tooy xëpp. Loolu dañ naan sawara wi am na lum lakk waaye daa am lu dox diggante mu mën koo lakk, muy tooyal gën tooyal morso bi. Il faut mu di ko tàngal, di ko tàngal ba mu tàng ba wow mu door koo mën a lakk. Kon boo tooyalee morso ba mu tooy door ko teg ci kaw xal yi, Maanaam am na foofu sawara bi am na fi lum lakk, waaye mënu ko lakk ndax daa am lu dox diggante moom mu mën koo lakk, muy tooyal gi ñu ko tooyal. Topp nag da lay wax ba tey li amul ci Yàlla. Waaw, maanaam Yàlla yi tënku ko nii, yii da ko wàccee rek ñun ñu miin ko mu di ko jëflante ñun, waaye tënku ko. Su sooban suñu borom subhaanahu wa taala, boo tegee sa baaraam ci sawara, la nga daan yëg ci galaas nga ci yëg, ab sedd nga ci yëg. Su sooban suñu borom subhaanahu wa taala it boo tegoon sa baaraam ci galaas, sawara nga ci yëg. Kon Yàlla loolu moom tënku ko. Du xam nga li ma wax? Waaw, bu sooban Yàlla sa loxo boo ko dugaloon ci sawara ab sedd nga ci yëg. Te defe naa loolu mën nañ ko gëm ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, mën nañ ko gëmit ci Cheikh Amadou Bamba ci dugal gi ñu ko dugaloon ci fuur boobu te lakk ko. Foofu sawara am na lum lakk te lakk ko. La tax lëkku mooy daa am lu dox diggante moom ma lakk ko. Te loolu sax ñi dox ci xaqiiqa dëgg-dëgg mooy dañ naan la sax far dafa, maanaam doo wax ne sawara am na lum lakk waaye daf ko tële lakk ndax daa am lu dox ci diggante moom mu lakk ko, waaye dañ naan la sax sawara ci boppam daa lëkkewut, Yàlla may lakk moo ko lëkkut. Waaw, kon tafa amul ci suñu borom. Yooyu ñoo ko miin rek ngir wàcce gi mu ko wàccee ñu di ko jëflante di ko gis, waaye Yàlla dara tënku ko nii. Xamal na jamono bu nekk rek mi ngi ak qudraam, mi ngi itam ak iraadaam. Su ko defee mu jàll ba léegi di leeral rek yii nga xam ne dara amu ci Yàlla, muy wa hakaza naka noonu al jahlu ak réer, yastailu day jomb alayhi ci Yàlla. Yàlla amewul jahlu. Yàlla dañ la waxoon ne la alim la bi kulli shay'in alim, umpalewul leen, kon jahlu amul ci suñu borom. Wa kullama ak lépp loo xam ne sax tadride da nga ko xamee bi maanaa xuq bi maanaahu ci maanaam, wa kullama ak lépp loo xam ne tadri dana ko def na ko xamee bi maanaahu ci maanaam réer, ak lépp lu xeetu réer rek nee na amul ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, wa kullama lépp loo xam ne alxuqulu xel ya tadri dana ko xamee bi maanaahu ci maanaam réer, lépp loo xam ne xel mën na koo jàpp nga xam ne dañ naan soriwut ak réer rek jomb na ci suñu borom subhanahu wa taala. Yi nga xam ne nag soriwut ak réer la lay limal, ka shakkin di ko sikk sàkk. Xam nga lépp lay sikk sàkk rek xam nga matut, daanaka moog jëxlu sorewul, jomb na ci suñu borom subhanahu wa taala. Wala waxami mooy deflew, waxlew mooy looy foog daal, nga xam ne yaa ngi koy foog moo ci fahmu bu leer, xam nga loolu ba tey soriwut ak réer. Wat tafakuri ak xalaat, loo xam ne da nga koy xalaat ba ñoddi ko ci sa xel téye ko, loolu amut ci Yàlla. Yàlla du xalaat ngir xam, nit mooy def noonu. Nit ngay wax léeg-léeg rek ne ko numéro diw xam nga ko, mu ne numéro bi day jàppoon naa ko, waaw di ko xalaat naa, waaw nangam la, 551 la 14 12, waaw nga xam ne da koy xalaat ñoddi ko door koo mën a wax, loolu amul ci suñu borom. Waaw, zannin ak njort, njort amul ci Yàlla, Yàlla moom ci yaqin lay dox. Waaye ay zanantu daalika ak njortu naan nangam laa njort, yooyu noonu amul ci suñu borom. Wan nisyaanin ak fàtte itam, fàtte xam nga ba tey moom daa soriwut ak réer. Wa ilmi nazar ak xam ak settantal, loo xam ne faaw nga xalaat ci settantal bu baax door koo xam, ba tey amul ci Yàlla. Kon wa yastail dana jomb al mawtu dee aydan ba tey, faatu muy dee jomb na ci suñu borom. Yàlla xayun la juy dund ba faaw. Wasabam ak tëx fii xaqihi ci xaqam, su ma la amaa topp gumba muy ñàkk mën a gis, su ma bakkam topp lu muy ñàkk mën a wax, yépp jomb na ci suñu borom subhanahu wa taala. Daan ne addaadu maanawiyatin, safaani maanawi yi waadixatun aji leer la li rabbinaa ñeel suñu borom, min haasihi ci yii kun nekkal fat na ndi aji xel. Nee na maanawi yii rek dana leere ci yow nga mën a xam la ñuy doon wax maanawi ak maani yi mu indi nii rek. Nee na mooy leeral yi ci des ci yow nga xam ne lañ doon wax maani ak maanawi léppay leer, ndax maani mooy melo yi àtte bi mu saxal ci jëm bi mooy maanawi, loolu jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Moo tax mu ne addaadu maanawiyatin, safaani maanawi yi waadixatun aji leer la min haasihi ci yii la rabbinaa ñeel suñ borom ku nekkal fàttinan di aji xel.